Jàmm. Di ko ubbee fi nga daanele rek mooy ñi nga xam ne daanaka dañuy contribuer ci économie réew mi, te Sonko ak Jomaay moom contribuer wuñu dara.
Rien.
Du poulailler, du boutique, du restaurant, du fast food ci li ma yëg boog. Kenn ki moom yoroon nay tool, xam naa nawet ba nawet la ñuy bay. Léegi ñu ñëw fekk fi ñoo xam ne depuis des années ñooy créer emploi, di fay impôt bu doy, di contribuer ci seeni salaire, ñoom ñu waa impôt impolisé.
Dëgg la. Lamine, xoolal.
Ñu ñëw fas yéene leen a faagaagal. Ñenn ñi jaare ko ci privé.
Dëgg la.
Ñenn ñi ñu dem jaar ci douane.
Dëgg la.
Ñeneen ñi ñu jaar bëgg a jaar ci CENTIF. Ñeneen ñi ñu bëgg leen a jaar ci ay impôt yu kenn xamut. Sénégalais yi nag toog mel ne dara xewut. Parce que bu ñu jëlee kaaw ku mel ne Samuel Sarr, ñu commencé ci moom. Moom Samuel dañ koo taqal.
Waaw.
Juge d'instruction bi, li tax ma naan la juge yi ñu indépendant lañ, waaye balaa dossier egg ci ñoom mooy problème bi. Dossier bi balaa jóge ci loxoy procureur egg ci ñoom ñu koy war a lijjanti, foofay problème bi. Ndax ñoom it bu egsee dañuy enquête.
Dëgg la. Waaw, foog ñu enquête.
Ah, daa am dossier yoo xam ne nag warul àgg ci ñoom, parce que bu fa àggee non lieu lay mujjee, comme Samuel yi.
Pourtant wax nga dëgg de.
Waru faa egg. Am na dossier yoo xam ne warul àgg ci juge bi, war nañ ko mën a régler ci diggante parquet ak gendarmerie. War nañ bala ñuy yóbbu waa ji kaso, war na leer naññi naññi ne kii jar naa yóbbu.
Au moins. Dëgg la.
Mais déedéet, da ngay ñëw rek, retour de parquet une deux, ñu jalax la ci juge bi. Juge bi ubbi information judiciaire, gàtt gàtt mën na jël 2 mois. Mu xool kaaw Samuel. Parce que nit ñi wax nañ ci Samuel, am na centrale boo xam ne wax dëgg Yàlla Sénégal war na ci gis boppam. Juge bi xëy na intime conviction, mu ne sawaay lii naa ko teel a lijjanti. Wut benn expert indépendant mu xoolal ko ne ko ah, fii li ñuy wax gisuma ko fi.
Dara nekk fi.
Kon man jàpp naa ne bi këyit gi delsee ci juge bi, la ca waroon mooy ubbi leen ma Samuel mu dem. Ngeen wool ma Tafa Ndiaye.
Wallaahi. Logiquement. Tafa Ndiaye bi porté plainte.
Tafa Ndiaye nag du ñu nangu parce que Samuel da ko porté plainte.
Voilà.
Ci saa si war nañ mën a ubbi plainte bi Samuel déposé contre Tafa Ndiaye.
Waaw, lijjanti ko.
Bu dee boobu amul dara, ñu bàyyi Tafa. Bu dee am na dara, ñu delloo Tafa fa Samuel ne woon. Wax ji jeex. Parce que nag amal na njariñ réew mi nag Samuel Sarr, wax dëgg Yàlla.
Waaw waaw, dëgg dëgg dëgg.
Te lii dina tax ragalloo képp koo xam ne am nga alal war a ànd ak sénégalais liggéey, di nga ko xoolaat, ndax lii ñu def Samuel mooy tax.
Ñëpp a ragal. Wallaay, waaw, dafa ñaaw.
Ah, man de bu doon man de bu ma yoroon alal di wuti, damay wuti ay burkinabé ki congolais, mais sénégalais moom ça va quoi.
Ah, merci, dëgg la.
Parce que nag ndegam ñoom bu ñu la bëggee sénégalais, boo bëggee rey sénégalais, ci sénégalais ngay jaar.
Ab loolu garaaw na.
Boo bëggee yàq sénégalais, da ngay dem lëngoog moroomu sénégalais, moom moo lay wan yoon bi, wan la fi ngay jaar pour yàqu.
Sénégal ngay def. Très grave, très grave.
Beneen bi ci des, mais dossier Khadim Ba
Waaw, ñëwal.
mook waa Coris Bank, xaw ma Ori Bank, di ñoom lañ jàpp Coris Bank, moom ñoom lañ jàppandool di toppe ñee 700 milliards, di toppe Khadim Ba 200 milliards.
Coris Bank. Waaw. Waaw.
Coris Bank lu tax ñoom ñun seetal leen wecci ñu dem, lu xew moo jaaxal ñëpp.
Waaw, loolu bizarre na di. Coris ñoom kenn boole leen ci dara.
Noonu kii lañ leen defal nu de sax classement sans suite.
Yomb na.
Loolu moo ma jaaxal. Coris Bank classement sans suite, texte baa ngi nii, classement sans suite.
Moo jaaxal ñëpp.
Léegi Khadim Ba dem ca kaso ba. Léegi man néew ma sax Khadim warut a dem de, waaye comme ñun Sénégal buñ jàppee nit ku sàcc suñu alal dañ ñu koy wax ca kaw, suñ koy bàyyi war nañu ko waxaat nañu fay na, bàyyi nañ ko.
Waaw, yuuxu ko.
Man daa loolu laa xam ci transparence, parce que biñ jàppee Khadim Ba ak waa Coris Bank, ñëpp yëg nañ ne jàpp nañ leen ndax dañ leen di toppee fraude douanier xaw ma lan.
Mooy yoon sax.
Léegi suñ ciy bàyyi kenn muy dem, surtout nag borom goroloo bi 700 milliards buñ koy bàyyi muy dem, war nañ jël si ci ñun ñu ne kii kat bàyyi nañ ko ndax moom fay na wala jëlul woon, ñoo juum.
Lu doon 700 milliards.
Bu dee ñoo juum tamit foofu taxaw seetlu jot na. Moo tax li ma ne woon code douanier bi nañ ko xoolaat. Bu dee ñoom dañoo juum, kon c'est normal war nañ mën a xoolaat code douanier bi. Comme kon douane day juum moom, code boobu nan war nañ ko xoolaat, parce que douane bu la tuumaalee fraude, boo amul wërsëg dëgg kaso nga jëm de.
Dëgg la. Loolu mais Abdou, xaaral ma, sama informaticien yi ñu ngi may signalé mais gars yi ñi ngi ci chaîne bi.
Ñu ngi ci sa.
Xam wax naa ko sànq ci sama live. Léegi kon yéen ñuy seetaan, ngeen jàpp si rek, may ñu ay kër tapoter, parce que noon yaa ngi ci chaîne bi, ñi ngi signalé live bi, live baa ngi dagg rek, c'est pas à notre niveau, waaye gars yi ñooy signalé di dagg, muy coupé, di dagg, di bëggee, di nangam. Donc na kër yi jolli, ngeen protéger live bi, ngeen protéger seen chaîne Public SN TV. Donc na ñëpp may bàyyi leen commentaire te na kër yi jolli, ngeen sécuriser live bi. Waaw, bàyyi leen bind bi, yéen si kër gi ngeen bokk.
Mais fi ñu toll nii, fii ba situation bi stable tuuti, da leen ñu may ay cœur, ndax li ñuy wax fii dafa am njariñ te ñi koy dégg, ñi ko bëgg a déglu, yéen muy yéen ñii bëgguñu ngeen dégg dëgg. Kon yokk leen la cœur yi, da leen may ay cœur, ngeen protéger direct. Gis nga, day bëgg rek di couper, day couper, di couper, di couper. Loolu nag c'est pas de notre faute, si ñële la, mais donc protéger leen rek. Waaw, lépp dina jeex, lépp transition la, mais na cœur yi jolli rek, bàyyi leen bind beeg yooyu rek, dee leen cœur, na cœur tapoter, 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 ngeen sécuriser. Abdou àggalil, jërëjëf. Aminata Mbengue.
Léegi li tax ñoom
ak Bigué Dieye, May Thiaw, yéen ñëpp teg ak 365, yokk leen na gaa yi yokk cœur yi rek, ñu bàyyi waxtaan bi, nañ yokk cœur. Vas-y.